أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen site bu mag bi di BF Média, ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen site bii di Biba TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru safar wi, di leen baalu àq tey di leen di baalu àq. Mbokk yi, dañ ñëwaat ak yéen suñu jotaayu miraas. Suñu jotaay bi passé, ñu jàngoon nu ñu tuddee asxaabu nisf. Asxaabu nisf, ñu ne woon nisf juróomi nit moo koy dond: jëkkër, doom bu jigéen, sët bu jigéen, mbokk bu jigéen ba bokk ak ndey ak baay, ak mbokk bu jigéen bi nga xam ne baay kese ngeen bokk. Ku si nekk nag waxoon nañ seeni charte, buñ si delluwaatee danañ ko gis. Tey dañu am ñu ñu tuddee asxaabu rubon, mooy ñu war a doon rubon. Rubon nag ñaar ñoo koy dond, mooy soxna wala ay soxna ak jëkkër. Soxna wala ay soxna benn la. Ku fi bàyyi benn soxna la, mu bàyyi fi ay soxna, wala jëkkër ju jabar ju faatu bàyyi fi jëkkëram. Kon ñaari cër yooyu la, mooy jëkkër wala soxna wala ay soxna. Ñu ne jëkkër dafay dondu rubon si bu dee far'ul waaris dafa am, ndax jëkkër waxoon nañ ne dafay dondu nisfu bu dee far'ul waaris amut. Bu dee far'ul waaris nag dafa am, kon bu baa dootu jëkkër dootu dondu nisfu, may rubon lay dondu. Far'ul waaris bi ñu ko waxee mooy doom bu góor, sët bu góor, doom bu jigéen ak sët bu jigéen. Misaal buñ ci am mooy dañoo am azawj ak Ibnu. Fii charte bi mën na, ndax far'ul waaris am na fi. Ginnaaw benn cër lañ fi am te maqaam bi arbaa la, arbaa boobu kat boobu la ñuy dellu def ko cosaanu masala bi. Rubon bi di waaxit, zawj jël ko, mu des salaasa, Ibnu jël ko, doom bu góor bi jël ko si taasiban. Ñaareel masala bi, dañoo am lu ñu tuddee azawju ak bintu ak aqu shaqiqa. Azawju fii rubon lay doon, ndax sarta bi mat na, farxul waaris am na fi te mooy bintu, mooy doom bu jigéen. Ginnaaw am nañ fi ñaari cër, am nañ fi rubon ak nisfu, te rubon bi maqaam bi 4 la, nisfu maqaam bi 2 la. Kon am nañ 4 ak 2. 4 ak 2 buñ ko amee, dañuy jox lu ñu tuddee tadaaxul, ndax 4 bi mën naa séddale ko 2 bi. 4 mën naa diviser par 2, boo ko diviser par 2 da lay jox 2. Kon waxoon nañ ne bu ñu amee tadaaxul, dañuy jël maqaam bu mag bi def ko cosaanu masala bi. Kon 4 bi la ñuy jël def ko cosaanu masala bi. Rubon bi di waaye, zawj jël ko, nisfu bi di 2, mooy isnayni, doom bu jigéen jël ko, mu des benn, aqu saqiiqa jël ko tansiban. Beneen masala bi si topp, dañoo am azawj ak ibnul ibn, mooy jëkkër ak sët bu góor bu bàyyi ko si doom bu góor. Fii sarta bi mat na, ndax farxul waaris am na fa te mooy sët. Ginnaaw masala bi benn maxaama lañ fi am, benn cër lañ fi am, maxaamu cër boobu la ñuy jël def ko cosaanu masala bi te mooy arban. Rubon bi di waaxid, azawj jël ko, mu def salaasa, ibnul ibni jël ko. Fii bi dañ fa am azawju ak uxtun li abi ak ibnul muxtiq, ak ibnul muxtiq. Fii sarta bi dafa yàq, ndax farxul waaris amut fi, doom bu góor amut fi, sët bu góor amut fi, doom bu jigéen amut fi, sët bu jigéen am fi. Ko fa am mooy mbokk, te mbokk bokkut ci farxul waaris. Kon fii jëkkër ji nisfu lay dondu. Nisfu maqaam bi isnayni la. Uxtu saqiiqa war a doon uxtu li abi, kon war a doon nisfu moom te maqaam bi isnayni la. Foofu dañu am tamaasul, te neewoon nañ bu ñu am tamaasul dañuy jël kenn ci maqaam yi rek def ko cosaanu masala mi. Kon dañuy jël benn ci isnayni def ko cosaanu masala mi, nisfu di waahid, jëkkër jël ko, beneen nisfu di waahid, aqul li abi jël ko, ibnul muxtiq daal di ñàkk, ndax moom day xaar dara des mu jël ko, te dara desut, kon du am dara.
Kon loolu mooy jëkkër fu mu war a dondee rubon. Jëkkër moom nu muy dondee bu soxna si faatoo, bu dee doom am na si sëy bi, jëkkër ja la muy jël mooy rubon. Bu dee doom amul si sëy bi, jëkkër ja la muy jël mooy nisfu. Yaakaar naa ne loolu leer na. Ñaareel ba si ñu war a dondu cër bii di rubon mooy ku ñu tuddee soxna. Soxna dafay dondu cër bii di rubon si benn sart, mooy yàqusu sumun, yàqusu rubon bi sarti wujudil far'il waaris. Maanaam balaa moo dondu rubon dafay fekk ku ñu tuddee farxul waaris nekk fa. Farxul waaris wax nañ ko fi sànk, mooy doom bu góor ak sët bu góor ak doom bu jigéen ak sët bu jigéen. Mooy day fekk farxul waaris am fa. Farxul waaris moom lañ wax sànk, mooy doom bu góor, sët bu góor, doom bu jigéen, sët bu jigéen. Kon soxna dafay jël rubon bu dee farxul waaris amul fa. Masala bu ñu am suñu kanam mooy dañ faa am ak zawjatu ak jadd. Benn cër lañ fi am, mooy ak zawjatu, maqaam bi arbaa la, arbaa boobu la ñuy jël def ko cosaanu masala mi, rubon bi di waahid, ak zawjatu jël ko, lu fi des jadd jël ko ta'ziban. Ñaareel bi mooy dañoo am lu ñu tuddee zalaasatu sawjaat ak muxtiq. Ginnaaw muxtiq moom tansib lay dond, kon cosaan ba benn cër lañ fi am, maqaam bi 4 la, kon 4 boobu la ñuy jël def ko cosaan masala mi, rubon bi di waaxid, ñetti soxna yi jël ko séddoo ko. Maanaam nga bàyyi fi benn soxna ak nga bàyyi fi ay soxna ñooyam, kon ñetti soxna yooyu rubon boobu la ñuy jël séddoo ko, benn boobu la ñuy jël séddoo ko, mu des 3, al muxtiq jël ko. Al muxtiq buñ ko xamee mooy waa ji bu doon jaam la ko ko goreeloon. Fii dañoo am zawjataani ak ibnul xaatil ak ab. A zawjataani fii rubon lay doon, ndax ibnu am na fi, mais ibnu bi ibnul xaatil la, ndax du dond, moo tax du mën a yiir ku war a dond. Dafa rey papaam moo tax kon dafa doon, ndax alxaatil waxoon nañ ko ne mu ma waanihil irs, ginnaaw moom dañ kaa yiir ba du dond, kon du mën a yiir ku war a dond. Kon fii benn cër lañ fi am, mooy rubon, maxaami di 4, ñu def ko ci saan masala mi, rubon di waayit waaxit, sawjataan yi jël ko, ñaari soxna yi jël ko séddoo ko. Ibnu xaatil bi du am, ndax dafa am wasu boo xam ne dafa nekk si moom, moo ko tere dondu. Li fi des al di salaasa al ab bu jël ko. Ñeenteel masala bi bu ñu am mooy azawjataani ak ibnul al mutabanni ak axu shaqiqa. Fii benn cër kese lañ ci am, mooy rubon. Kon rubon maxaam bi 4 la, ñu 4 boobu lañ jël def ko ci saanu masala mi, rubon bi di waaxit, ñetti soxna yi jël ko. Ibnul mutabanni yi goog mooy doom bi nga xam ne du sa doom, mais danga kaa doomoo, koo adopté, doomoo ko, mais du sa doom, du la dondu, kon kook du am cër. Kon rubon bi waaye lay nekk, sawjatu jël benn bi, mu des ñett, aqu shaqiqa doon ko tansiban. Waaye ibnu mutabanni boobu, sa doom bi nga xam ne danga kaa doomoo, danga kaa adopté wala yu demee noonu, bu dee nga xam ne ña war a dondu wax nañ ne nañ ko bàyyi mu dondu, kon boobaa dañ koy bàyyi mu doon, wala ñoom ñu may ko mu doon, kon dañ koy bàyyi mu doon, waaye moom amul cër si ndona li. Kon loolu mooy leçon tay bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen di gërëm, di leen ñaanal tawfiix yu ànd ak i taysiir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Xanaa di leen fàttali rek ne incha Allah fi ak màggal duñ fi dugalaat vidéo, ndax temps yi jot amul dara, ndax wàccaay màggal baa ngi demee noonu. Ñaan Yàlla suñu borom mu yóbbu ñu ci ak jàmm. Waaye tamit ñu leen lancé, danañ amaat beneen émission bu bees boo xam ne danañ ko dugal ci chaîne bi, mooy lu ñu tuddee Alfatwa. Xam ne mbokk mu am looy laaj rek, da nga koy yónnee ci numéro yooyu ñu dugal di 78 473 39 96, nga yónnee ko par WhatsApp. Incha Allah danañ fi def di ko tontu, di si jëriñante, incha Allahu taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.